Ñoo ko nar a yëngal ngër ak coof yor faale wuñ mag ak ndaw, ba ci paaw ak maar fu nekk lañ mën ne daanoo reew teg ci xamat bi yëngal koñ bi ba mu yëngu avec Ngor ak Diofior, zéro stress boy ci Boss TV ngeen ko fii ci koru ren ci boy daal ñoo ko nar a yëngal. Boy dañu reew wala dañu doof, boy daal dañu xamadi waay faale wuñ paaw ak mer, chef de quartier, monsieur le maire. Boy dañu reew ba dof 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 dafa dof non non, boy dañu reew ba dof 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 dof.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum mbokk internet, salaamaaleykum mbokk Boss TV Sénégal. Ah, ñi tey nag ñu ngi ci toogal ñi nga xamante ne nag mooy Ngor Diofior alliance Ñoxor, ñu koy wax Moussa, ndeysaan, nekk artistes yu mag yoo xamante ne jéggi na dayoo. Gis ngeen rek durant koor bi yëpp lu ñu def ci Boss TV jéggi na dayoo. Sénégal béggee nañ ko, ñëpp béggee nañ ko, fans yi ñëpp kontaan nañu, message yi jéggi na dayoo. Waaye nag tey nag daanaka ñu ngi ci seen terme yi, ñu ngi ci seen fin saison ci weeru koor bi ci 2021 bi. Ñu ngi dugg nag ci yeneen activités yoo xamante ne ñoom ñu ngi ci ay projets yu jéggi dayoo. Waaye nag ñu ngi toog ak ki nga xamante ne nag ndeysaan kenn dootu ko présenté Sénégal, ndax yéen suivre ngeen ko ci internet bi, suivre ko ci Boss TV, ñu koy wax nag Diofior. Ndeysaan Diofior, na nga def?
Maa ngi fi, père.
Ça va bien?
Ça va bien.
Mais Diofior, yéen li ngeen def ci télé bi jéggi na dayo de.
Gis nga loolu commencement la rek, li ñëw après mooy dàq.
Ah.
Waaw.
Macha Allah, macha
pare waat yeneen programme, xam nga, nekk ci activité yi, xam nga, mooy loolu quoi. Après dañuy gën a yokk travail rek, xam naa ñun dañuy sabarlu rek. Am na artistes yu mag yu nekk ci télé bi, ñun ci ñooñu la ñuy suivre, am nañ ci ay idole, xam nga. Ñun mooy loolu, ay jeunes lañ te dañoo bëgg ñu jàppale, xam nga, Yàlla def ñu dem ba ci kanam quoi, loolu lañ bëgg.
Diofior jéggi na dayoo ndeysaan. Su ma nee Diofior rek sama xel dem ci arrondissement, mu doon loo xamante ne lu jéggi dayoo la, waaye def ngeen fi jaloore. Ñu gis nag seen arrivée bi nga xamante ne jugee ngeen dëkk ba daal di ñëw mi premier épisode bi mu marqué ñu bëri sax, ngeen gis benn imam ngeen jokkoo ak moom ba sax ay wax yu ñagas di ci am, loolu daal la demee noonu.
Loolu de xam nga rek imaam bi moom dañ koo yab moom, waaye ñu ngi koy jéggal nag. Imaam boo ñu gisee rek xoolal loolu nag mooy loolu, xam nga. Imaam yi tamit ñu ngi leen jéggalu, xam nga, xam ne loolu théâtre kese la, dañu sawar noonu rek, waaw, loolu lañ ko gisee daal.
Ñu gis ki nga xamante ne nag mooy seen waajur nga xamante ne kenn dootu ko présenté Sénégal nag, ngeen seet si woon ko nag, jugee dëkk ba ñëw Ndakaaru, waaye nag moom dafa kentaan loolu ñu koy wax Moussa alliance Ñoxor, Ñoxor a ngi nii nag.
Ñoxor.
Ñoxor sonn na ci théâtre bi, dóor nañ ko, def nañ ko lu ne ci théâtre bi. Mu amoon soxna dëkk ba, ñëwaat fii nga xamante ne ndeysaan mooy Ndakaaru, am fi soxna, moom la film bi indi doom ji seet si ko nag, nekk te da doon nëbb lu bari bari bari, far nag mu feeñ. Moussa, na nga def?
Waaw, maa ngi am jàmm.
Alliance Ñoxor ah.
Waaw.
Waaw Ñoxor, ñu ngi lay ziar bu baax nag. Toj nga film bi, waaye nag loolu nan nga ko dundee?
Waaw, maa ngi nuyu mbokk yi, di nuyu ñuy suivre Boss TV Sénégal. Waaw, ah, théâtre nag dafa mel dafa nekk loo xamante ni mooy loolu quoi, xam nga, dañ see nekk gëm ko, affaire bi gëm-gëm rek la. Ba ñuy doog a commencé métti na trop, mais xam naa ne moom li si kanam raw lu bët, incha Allah yeneen a ngi ñëw te léppay baax incha Allah, waaw.
Ñu gis macha Allah ngeen am volonté, am choix bi, am tamit capacité bi, macha Allah, di jouer lu jéggi dayoo noonu nga xamante ne ci seen génération sax daf ci jafe. Mais gis nañu ki nga xamante ne gis nañu daal talent bi, gis nañu talent bi aussi. Ñu gis tamit vraiment population Jaxaay, population Kër Massar, population gox bi yëpp jàpp ci daal. Lan nga mën a wax ci ñoom?
Waaw, lu may wax moom lu di leen gërëm rek, te xam naa ne moom fii Jaxaay la, Jaxaay ñoo ko bokk. Waaw, bu ñu demee nag ba am ay artistes, dañ see war a kii jàpp quoi, xam nga. Instant nag ceeg ñu ngi doogee ñëw, mais li si kanam raw li bët, léppay baax incha Allah rabbi.
Ah, suñu ne góor ne Diofior, Diofior nag jéggi na dayoo. Suñu ne nag Diofior ne ngóor, ngóor waaye ngóor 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 waaye doomu ndey Diofior, waaye nag ak sonn ci film bi lu ne dañ na ko moom tamit. Ngóor, ñi ngi lay ziar, naka def?
Ah père, maa ngi lay ziar.
Naka activité yi?
Sant Yàlla bu baax.
Ça va bien?
Sant Yàlla bu baax.
Ñu gis la vraiment nga ànd ak Diofior ci film bi, ngeen joué lu jéggi dayoo mi benn nu ñu koy waxee ci encore benn fusion bu jéggi dayoo, benn couple bu jéggi dayoo boo xamante ne dafa jafe jafe Sénégal. Te gis nga acteurs yu mag yi ñu ngi leen di séntu, ñu ngi leen di xaar, parce que gis naa seen talent macha Allah ci liggéey bi ak complice bi ngeen am. Loolu nan ngeen ko dundee?
Ah, affaire bi gëm-gëm la ak bëgg-bëgg rek. Dañoo toog si koñ bi nekk ay jeunes yoo xamante ne li ñuy def dañ ko bëgg, am ay idole, ay gis ay grand yu baax nekk si affaire bi di ko lii di si liggéey, te ñun suñu sañoon daal ñu jàppale ñu quoi. Li ñuy def dañ koo gëm, di siyaare ñëpp, di bëgge ñëpp. Di.
Di jaajëfal paa bi xamante ne moo jàpp si affaire bu baax, di béggee waa Jaxaay yëpp, waaw.
Waaw, léegi nag ñu ngi fii nag ci terme bi nga xamante ne nag ndeysaan yéen a ngi ci seen fond émission bi nga xamante ne artistes yi mag la ñu invité woon, lu mel ni Ngor ak Diofior, ànd seeg Ñoxor Alliance Moussa, muy ay artistes yi jéggi dayoo, ànd ak seen ay jigéen, macha Allah, soxna yi ci biir kër gi, ànd ak ndeysaan ñi nga xamante ne ñooy papay nu mu tuddati, Ñoxor, ñëwoon tamit, jóge woon dëkk ba teew ci kii bi, macha Allah daal. Mu doon ay affaires yoo xamante ne ay accent yu jéggi dayoo ngeen marqué, accent séeréer, marqué ay affaires yu doy waar sax, ay affaire yu cosaan daal. Loolu nan ngeen ko mën a, nan ngeen ko marqué, nan ngeen ko mën a, nan ngeen ko xalaatee daal? Ku ci mën a tontu rek.
Waaw, affaire yi moom mooy loolu quoi, dañoo ñëw, xam nga, ñu ne comme ça koor gi nii, xam nga, gisaguñ gars yi nekk ci comme ça def ay affaire séeréer yi, xam nga, ñaar ñaar ñu mun a ànd, xam nga, nekk ci di lu nice quoi, comme ñu am xalaat idée yi quoi, mais nekkul nag idée yi mooy loolu, dañ ko xalaat, xam nga, xalaat ko, xalaataat ko, xam nga, ñu daal di teg affaire yi, ñu ne lii moom buñ ko tegee moom dóor ko moom nicement ni mu mel nii, loolu moom day rafet quoi. Après ñu daal di jéem a waxtaan ak suñu père. Waaw, sant nañ la, gërëm nañ, parce que jàpp na ci affaire yi bu baax moom, bu doon yow moom mooy loolu, waaw.
Ñu gis film bi jéggi na dayoo, ngeen sonn lool defee ko fi nga xamante ne ndeysaan mooy am na sax image yoo xamante ne fii la sama kër, kër Alassane Mbaye, le griot des VIP. Am tamit ñu ko ngeen koy gërëm, di ko sant, di ko remercier.
Waaw, di ko sant, waaw, moom tamit borom baax la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Borom baax la.
Borom baax la moom.
Borom baax la te daa mën lu muy def, artiste bu mag la fii Sénégal.
Ndeysaan.
Le griot des VIP.
Ñu gisaat beneen fànn, mooy fi nga xamante ne fa ngeen koy ëpp li ngeen koy tourné théâtre bi, beneen kër gi fële, nu mu tuddati, unité Unité 22, waaw.
Unité 22 bi.
Lan ngeen mën a gërëm foofu ñu waa dëkkandoo yi?
Non, melo moom, melo dafa baax ak Alxuraan kay. Dañoo ñëw toog léegi seen àndal suñu benn grand tudd Jean Pierre, dañ demee foofu waxtaan ak moom, mais tegu si baax, daa ñëw rek mu ne baax baax na. Léegi ñu gée xam na luñ nekk nañ si kër gi daal di yëngal yooyu noonu, mais maire waxul dara ak Alxuraan kay, maire daa baax.
Maire bi nu mu tudd, nan la tudd?
Maire bi Sophie la tudd, Sophie.
Sophie, kon gërëm ngeen ko bu baax a baax.
Waaw.
Sant ngeen ko daal.
Sant nañ ko.
Ah, vraiment nag Ngor ak Diofior ñu ngi gërëm ñëpp, képp ki nga xamante ne rek jàpp na ci théâtre bi, n'est-ce pas, hein?
Waaw.
Gëm nga, gërëm ngeen ko, sant ngeen ko, ak fi ngeen ko tourné, coono bi ngeen daj, bruit bi, dëkkandoo yi, metti na daal. Lan ngeen mën a wax ci ñooñu?
Ah, maire moom am lu ñuy def loolu di ko sant, di ko gërëm, parce que moom mbiru bi sonal nañ ko trop, dañuy ñëw guddi, suba, ngoon, xam nga, te loolu yëpp gaan nga def ko ci kër jàmbur, ñu accepté ko, loolu noonu tamit neexul quoi, xam nga, te nekk di déranger, xam nga, mu war a tëdd, ñu nekk fa te moom wax ñu dara. Xam naa ne moom maire bi moom amul lu ñuy def moom di ko sant, di ko gërëm, moom jàpp na ci affaire yu baax, ñun moom ñu ngi koy gërëm moom, di ko sant.
Waaw, loolu nag yéen a ko déggandoo. Li nag début la rek, ku nga xam ne ni macha Allah nag yéen a ngi ci Boss TV Sénégal. Boss TV Sénégal nag lii début la, sama gars yi ñëw rek def faram-fàcce, wane tuuti rek seen talent ci liggéey bi, contribuer tamit ci biir kër gi, ci télé bi. Gis nañu waa Sénégal béggee ko, ndax affaire bi, image bi tas nañ ko fu ne, même international sax am nañuy commentaire ci biir. Soo xoolee commentaire yi, gërëm nañ leen, kontaan ci vraiment ci seen émission bi, ci li ngeen liggéey ci biir théâtre bi, Ngor ak Diofior, ñëpp bég ci daal. Loolu lan ngeen ko mën a dundee daal, ñi nga xamante ne tamit ñu ngi message, ñu ngi sonn ci yéen, lan ngeen mën a wax ci ñoom?
Waaw, xam nga théâtre bi c'est ay jeunes lañ trop nag. Waaw, ñu toog si koñ ma xam ne ñii nii am nañ talent quoi. Léegi si lañ coppite ay booy yu taxaw di gérer. Lii nag nekk daa nekk loo xamante ne billaay gëm-gëm la, gëm-gëm la laaj. Nekk nañ ay booy nag, te incha Allahu rabbi dinañ dem ba see feeñ yeneen télé nag. Di leen ñaan na ngeen suivre Boss TV Sénégal, télé bu mag bi.
Mais lan ngeen ko dundee ak seen parents yi nga xamante ne seen yaay yi, seen papa yi bàyyi leen ngeen dem de jouer ci ay théâtre? Lan ngeen ci mën a wax vraiment, nga xamante ne seen waajur yi ñoo leen di bàyyi ngeen tàggu ci ñoom, lan ngeen mën a wax ci ñoom?
Ah, di leen ñaanal wér ak gudd fan rek, parce que nga nekk ak sa yaay, nga xëy naan ko ay maa ngi joué ci théâtre, mun na koo jëlee leen waane dalay comprendre, nga ne ko lii, mu xam ne lii da nga koo bëgg, mu la si jàppale, di la encouragé, ngay ñëw mu naan la ay demal, lii gëm-gëm la quoi. Di leen wax nag ñu xaar Ngor ak Diofior si Boss TV Sénégal si Tabaski bi, ñu leen andi lu doy waar. Di wax gars yi ñu ñëw ñu liggéey, parce que ay xale lañ, bëgg nañ ko ñu jàppale daal. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Film yi mag yi ñu ngi ñëw fii ak tuuti ci kanam rek ci Boss TV Sénégal. Ngeen bës abonné seen loxo, bës cloche bi da cee am solo. Suñu numéro téléphone 77 490 73 73. Bës cloche bi da cee am solo, abonné da cee am solo, ndax gis nga sama gars yi ñu ngi ñëw ak yeneen facette yu jéggi dayo, ndax loolu lancement la woon rek ci koor gi, waaye tabaski bi mi ngi ñëw, yeneen film yi ñu ngi ñëw, yeneen macha Allah série yi ñu ngi ñëw, ndax macha Allah ñu ngi di suuf di liggéey te pareeguñu.
Te suñu ñëwee ngeen xam ne ay talent macha Allah rek ñoo teew, ndax gis ngeen seen talent lu ñu liggéey ci koor gi jéggi na dayoo, waaye nag li ci kanam moom rawi li bët. Kon mbokk, peace and love, daal di wax bés rek cloche bi te xam ne Boss TV Sénégal Abonné leen, da cee am solo.
Te abonné.
Waaw.
Ñun ak yéen ba géej gi far. Seen dernier mot lan la, sama gars yi? Lan ngeen mën a wax seen dernier mot?
Non.
Man de moom sama dernier moom mooy di sant gars yi si boppam. Man moom xam naa ne moom mooy loolu, xam naa ne moom sonn naa ci trop, mais gars yi tamit sonn nañ ci trop. Xam nga affaire moom gëm-gëm la. Xam nga ñeneen ñi seen artistes yi laay waxal, yéen boo leen ko gëmee bëgg ko, billaahi boo leen ko jàppee bëgg ko si boppam, ngeen góorgóorlu, Yàlla dina leen teg loxo, dina leen dimbali. Waaw, am na ay grand yu baax yu nekk ci àdduna bi fii yoo xam ne jàppale nit doomu aadama kese moo leen tax a soutien ak fans yi sonn. Xam nga ci Boss TV abonné gars yi, ku ma ne ci abonné rek day dugg abonné. Maa ngi gërëm sama gars yi ñëpp, maa leen gërëm di leen sant, di leen wax nag xoolal gàcce ngaalaama.
Waaw nag, lan ngeen ci mën a yokk rek?
Waaw.
Ngor Alliance.
Man nag maa ngi nuyu sama ñoom yaay ak sama ñoom papa, ñoom ñëpp. Billaahi aw ma seen fay nag. C'est que élève la, kii élève la, kee day liggéey. Waaw, ñu nekk si nag, xam nga, mais affaire ku nekk ak sa sens fu mu nekk rek, ku nekk sa wërsëg fu mu nekk, comme ni ko Diofior waxee rek. Yaa ngi dégg, affaire bi gëm-gëm la.
Alliance Biram.
Waaw, gën ko xamee Biram, nekk si koñ bi nag, donc bu baax.
Ibulaay ñi.
Ak Ibulaay, ñoom ñëpp bu baax nag, mais ñoom nag dañu ma sonal nag. Boo xoolee si théâtre dañ may dóor rek. Kii moom jël daal du ma dóor moom.
Gis naa wala boobu théâtre boobu nag daal bi tey moo ko nag waaye dama doon mos rek. Mos rek mos.
Waaw, mais rey nga ma. Mais am na boo xam ne jël naa daal bu sëpp dóor ko ko.
Ah, dama doon mos rek mos.
Waaw, fii nag Sénégal la. Di nuyu nag suñu paa bi ak Alxuraan kam ku baax la. Di nuyu ñoom Alassane Mbaye, ñoom ñëpp. Billaahi, ñoom Cheikh, ñoom Nino, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar. Te xam naa ne lu si kanam raw li bët léppay baax, incha allahu rabbi.
Jërëjëf. Kon boog dernier mot rek, ñu daal di tàggatoo benn yoon.
Waaw, comme li Diofior ak suñu papa ji wax rek, suñu papa ji moom xam nga sonal nañ ko si théâtre bi. Dem ba ñëwee ba ni ñuy ñibbee, chaque saa yu ñu xëyee def ay conneries, jàpp imam bi dóor ko, di fekk nit ba si biir këram, moom ak gelam di të gi nga man ma bëgg ko def ko lu metti.
Ñu fekk ko fa ruubee ko.
Waane théâtre la rek, ñu bu ñu ko jàppee kaf fooree la. Ñu ngi jégalu nag ci affaire imam bi, ñu jël imam bi dóor ko noonu, xam nga, xëpp ko suuf ak yooyu noonu ak yeneen ak yeneen. Ah, affaire bi gëm-gëm la rek, parce que dañoo nekk si koñ bi bëgg li ñuy def. Man damay liggéey, ñii dañuy jàng, waane xam nga affaire boo ko gëmee rek da ngay dem. Waane boo bëggee ne lii dama koo bëgg ba pare te doo nangoo, buñ la nee lii ak lii nga ne ah lii daa metti. Góor Yàlla dëgg bu bëggee alal da nga koy ñàkk, lii da nga koy gëm.
Liggéey la comme ñëpp.
Waaw.
Mais yow épisode bi comme ça yow boobu noonu noo ko dundee gel bi dañ koy cëppal noonu, yow dëgër nga boobu, yow war naa la bàyyi maag booy bi quoi, nga ne doo ma ko bàyyi.
Ah, naka si pexe léegi si yow ngay góor may góor, yow ñu gis xale bu nga bëgg ma bàyyi la ak booy bi nga dem cëppal ko, man ma taxaw di la xool.
Mais yow kumba dëkk ba maag yow ñoo ko bokkoon, lu tax bàyyi woo maag booy bi nag?
Waaw, waane waane yow kumba dëkk ba buñ ko bokkee, yow ba nga ñëwee fii da ngaa xaaj sa ngor, da nga koo dindi ba mu set wicc.
Non, gel bi moom kenn du ko bokk moom.
Parce que gel bi am na benn ins, gis ngeen ko bu gel bi foon na ko, gel bi foon na ko, ma ko mu gel bi war maa foon, mu daal di may taf di ma xañ plaisir.
Waaw. Bàyyi ko say say la.
Waaw, kon bu benn ins moom tamit sonaloon na ma. Waaw.
Waaw nag léegi yow bañ demee gàlle booy bi nag yéegi yow foofu noo fa doxalee? Pourtant booy bi dama bëggoon mu féete si man, moo ko dëgg far Yàlla foofu la ñuy essayé nag.
Ah, waaw, waaw, gi nga nag foofu gel yi mooy kooku dañoo bëggoon a mbaraan far ñu bëgg koo mbaraan moom tamit ñu daanu, xam nga.
Mais yow tamit def nga ko tojaange de, kawas bi waroo ko foon tudd de, kawas bi.
Def naa ko waaw. Loolu moom nañ wàcc noonu quoi.
Kawas bi.
Waaw,
Waaw.
Waaw, te xam ni théâtre la.
waaw, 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 ak sama baay, sa baay yow, sa baay conneries yi mu def yëpp waroon nañ see wax.
Kii bàyyi mu seen quoi, kawas bi, kawas bi. Kon buñ ci wax. Yii sama nijaay raw ñëpp moom anamu sax.
Waaw, sa waay ni sama baay la mu fa def moom moo fa toog de sama baay
Di jaxase ay nit.
Sa baay nag daa bëggoon na nangu saa jabaru baay nag, man loolu moo ma ci gën a yéem moom.
Ah, waaw,
Moom ñëw na xoolal kàcc lu muy kàcc yëpp ba pare bëgg a jël jabar ji nag bokk moom nag. Yee teet teet.
sama baay ratax la na trop, waane sa yaay la mu fa def itam moo fa toog.
Baal wax jooju. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ba dig daje ak beneen ak yeneen i
Waaw,
Ñu bës abonné teg bës cloche bi rek.
film. Voilà.
waaw, Boss TV.
Ah, loolu ngeen dégg nag, ku ne xam ne ndeysaan ay histoire yi jéggi dayoo la, ñoom ñoo ko décortiquer ci biir film yi. Nga xamante ne ku ne xam ne rek gis nga rek Ngor ak Diofior ànd seeg seen waajur bi nga xamante ne rek dafa sonn ci film bi. Ñiy fàttaliku tuuti rek ci image yi nga xamante ne moom la ñu wax sànq rek ci coono, ci jéggalu tamit ci wàllu imaam yeeg, jéggalu ci wàllu dëkkandoo yeeg, jéggalu ci wàllu biir kër yi nga xamante ne ñoom dañ cee sonn. Du pour dara, dañ ko jouer rek pour benn Yaa ma gën a xam, mais ñu ngi ciy jégalu, ñoom jégalu nañu bu baax, di wax téléspectateurs yi rek beneen daje ci Boss TV Sénégal. Kon di leen ñaanal tawfeex ak gudd fan ak wér ak wér peace and love.
Laaj après dinaa ne sama.
Waaw, ñu gis nag ñi nga xamante ne macha Allah ay ñu am talent nag, nekk ay élèves de intellectuels de haut niveau. Ñii tamit ñu ngi liggéey di daan seen doole. Waaye idée bi nan ngeen ko xalaatee, idée générale bi, ak nan ngeen ko toggee ba mu ñor, nan ngeen ko bindee? Parce que affaire bi daal kéemtaan na loolu daal.
Waaw, kon comme na kii waxee rek, idée bi kii moo ko ñëw, ñu toog suñ gaale.
Biram.
Waaw, Biram. Mu wax may bind, muy wax may bind. Xam nga ku nekk di si ñam ñappaaxul daal sa idée. Waaw, ku nekk di doole idée doon nag moom nag moom miin na affaire yi quoi. Waaw, te fii nag affaire moom gëm la moom rek, te Biram incha Allah léppay baax.
Waaw Biram, kon ni ngeen ko waxee noonu la demee. Idée bi da ngeen ko créé, mais teewul tamit ngeen toog waxtaane ko, nàcc ci bind ko. Affaire boobu daal yëgg na dayoo daal. Lan xalaat boobu, fan ngeen ko jëlee daal?
Ah, idée de moom man damaa xalaat daal ne buñ ko dóoree ci affaire de Ngor ak Diofior bi, xam nga dina baax. Après gars yi, man moom gars yi moom dañoo nekk ñu neex a déggoo. Man moom lu ma xalaat rek ñoo xam ne kii lu mu dóor nii baax na, moom dañ ci ànd ak man quoi. Gars yi moom lépp ñoom la. Man moom bu fekk dama xalaat loo xam ne ins bi baaxul, après ñoom duñ ci d'accord quoi, parce que nit ki looy def lépp nag na nga ci ànd ak fulla ak fayda, te looy def tamit na baax. Waaw, loo tax tamit gars yi tamit xool ne lu may xalaat baax na, te buñ ko joué nu ma leen ko waxee dina nice, gars yi ànd ceeg man, loolu la.
Jaajëf waay, kon boog rafet na ba jéggi dayoo. Kon boog teg daje ba beneen yoon. Jaajëf waay.
Ñoo ko nar a yëngal Ngor ak Diofior, faale wuñ mag ak ndaw, ba ci paaw ak maar, fu nekk lañ mën ne daanoo réew teg ci xamat bi yëngal koñ bi ba mu yëngu. Avec Ngor ak Diofior, zéro stress boy, ci Boss TV ngeen ko fii ci kaw ren ci boy daal ñoo ko nar a yëngal. Boy dañu réew wala dañu doof, boy daal dañu xamadi waay, faale wuñ paaw ak mer, chef de quartier, monsieur le maire. Boy dañu réew ba dof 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 dafa dof, non non, boy dañu réew ba dof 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 dof.